Bonsoir sama xarit TikTok yi, tey croissant yu gaaw laa leen indil. Da ngay def sa ñaari nen. Boo defee ñaari nen yi, nga daal di jël sa 175 grammes lait, lait bu xaw a tàng tuuti, waru tàng nag tàng ëpp yi. Jël sa diw normal, nga def ci 50 grammes diw comme ça, nga daal di def sa 75 grammes sucre, jël sa vanille nga daal ciy def, jël sa zeste de limon nga daal ko ciy def, nga mélanger ko. Léegi boo ko jaxasee ba nga xamante ni njambaan nga ko ba mu jaxasoo nii comme ça, léegi après da ngay daal di jël sa 500 grammes farine nga daal ko ci def. Diw bi, lu tax njëkk koo def mooy boo defee farine bi après du def ay donj. Léegi boo defee farine bi, da nga daal jël sa benn mbuus levure chimique nga daal ko ci def. Croissant yi nag jërul ngay xaar bi, boo ko defaree ba tàllal ko ba pare, da ngay daal di jël rek dugal ci biir four bi. Four bi da ngeen koy taal avant, lu ko may rek du baax. Léegi après boo ko jaxasee nii ba nga xam ne jaxasoo, nga daal di def tuuti farine ci kaw table bi, nga daal di jël pâte bi nii, nga tàllal ko nii comme ça, comme ni ma koy massager, ni ñuy palper. Gis ngeen nii, da ngay jël wet gi xëcc delloo ci biir comme ça, xëcc laafa gi. Waaw, yéen a ngi gis nii la war a mel, bal bi nii la war a mel comme ça. Soo leen paree nag, da ngeen koy gis ngeen consistance bi nii la war a mel, warut a gën a dëgër nii. Lu ko may rek ay xeer ngeen moom ngeen ni moom ngeen ni moom ngeen ni génne. Boo leen pare, nga def sa tuuti farine, nga teg ko ci, commencé tàllal, jël sa benn lii, commencé tàllal comme ça, def ndànk. Jëru ngeen ko yàkkamti, da ngeen def ndànk. Croissant dafa laaj temps, kon jëru ngeen yàkkamti, bu leen ko yàkkamti, dégg ngeen, jël leen seen temps, ngeen daal di dagg boor yi. Boo leen tàllee ba pare, ba nga xam ne am ngeen benn lii boo xamante ni bu 2 centimètres la rek, ngeen dagg ko, def seen triangle comme ça. Léegi ba da ngay dagg lii tuuti, nga xamante ni moom ngay ŋaayi tuuti, xaw a xëcc lee ci biir nga gis ngeen nii. Léegi après da ngay jël ñaari boy ŋaayi ko comme ça, gis ngeen, ngeen commencé lem fu mag fi ngay commencé jëm fu ndaw fi comme ça, yéen gis. Bu ko defee nga am sa croissant boo xamante ni dimanche bi mën ngeen koo defar ci saasi, lakk ko ci saasi, doo leen fi nekk toog di xaar, doo leen nekk toog defar. Léegi ni ngeen di jël nag, ngeen daa koy teg ci seen benn plat boo xam ne am na carte four ak yépp. Léegi après ni nga koy jëlee, nga daa koy ranceler. Bu la neexee mën nga cee diw beurre pour mu doore. Su fekkee amoo beurre, nga daal di jël lait ak nen, nga bati ko def ci kaw, mooy tax mu doore. Li nga xamante ni moom laa daggoon après, dama koy jël ma tàllal ko comme ça, ndax lii nii jëruñu koy sànni. Instant bii nii nekkul jamono boo xamante ni kenn ku nekk day yàq. Léegi damay jël nii li nga xam moom laa daggoon, ma daa koy daggate comme ça, defaat yeneen façon croissant yoo xamante ni dinaa ko mën a jëfandikoo te duma ko sànni wala loolu. Léegi bii damay def pain au chocolat, damay daal di jël nii tàllal, jël benn dagg chocolat def nii ci biir, tëj boor yi, yéen a ngi gis ni. Après damay daal di jël dagg def sama ñetti lii, ñetti pain au chocolat, tëj boor yi. Léegi après su ma tëjee boor yi nii comme ça ba nga xamante ni pare na, dama koy daal di jël, ma daa koy boole ci fa ma defoon croissant yi, ma teg fa yooyu tamit. Yii nii yëpp duma ci sànni daara, jamono yàq ci boppam moo amatul. Léegi lépp loolu la ñuy togg rek, war ngeen a xalaat loo xamante ni après war ngeen gis ngeen yéen yi des ci yéen yaa ngi nii. Dama koy jël nii comme ça, ma def sama benn roulé ko comme ça ba nga xamante ni gis ngeen ni mel, ma xëcc ko nii, roof ko ci suuf, dugal baaraam bi. Waaw, gis ngeen yëpp dama koy utiliser. Léegi après su ma paree, damay daal di jël rek comme ni ma leen waxoon sànq, beurre ngay jël, beurre bu seey ba pare, wala lait ak nen moom ngay jël boole ko, nga bati ko. Beurre bi nag boo koy def, beurre rek ngay def. Su fekkee da ngay boole nen, da ngay boole nen ak lait, ngeen bool ko, ngeen daa koy def nii ci kaw, dugal ci four bi 175, 180 degrés pendant 20, 25 minutes. Après bu génnee nii, nga daal di tàngal sa ndox ba mu baax, nga def ci sucre. Après moom nga koy jël diw ko nii, nga xamante ni mu jox ko tuuti teint noir. Waaw, comme ça.